يا أيها الصبيان لا تشتغلوا عن الهدى وبالعلوم اشتغلوا، فاشتغلوا بالحفظ والتلاوة واجتنبوا مجالس الشقاوة.
Asalaamaaleykum mbokku taalibe yi, waa Diwane Vision tey ñoo fi ñoon ci EFA Tafsir Mbacké Ndoumbe ci seen journée ba am solo bi nga xamante ne ñoo ngi ci muy seen fête de fin d'année bi. Te xam naa nag tey ñoo ngi ci waañ wi pour wax ak xale yi jigéen yi nga xamante ne ñoo ngi ci préparation añ bi. Xam naa dañuy gaaw tuuti rek def jox leen kaddu gi ñu wax nan lañ gisee fête bi. Au micro vous avez monsieur Bakhoum, xam naa moom laa waroon njëkkee sax. Soxna Yacine. Soxna Yacine, tey waa Diwane Vision dañuy ñëw ci EFA Tafsir Mbacké Ndoumbe, ñu fekk la ci waañ wi. Noo gisee fête bi?
Fête bi, ah, macha Allah, neexagum na moom te dara xewagul. Te ñoo ngi ñaan tamit ñu defaat ko déwén rek, ay déwén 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 mu gën a neexati bii nii. Waañ bi daal moom macha Allah, dara manqué wu fi, élèves yëpp a ngi fi, waaw, teew nañ daal moom, kenn desul.
D'accord, waaye soxna Yacine, ba léegi dama laa bëgg a laajee tey dafa mel ni lan ngeen di togg nii, lan ngeen di préparer seen invité yi, añ bi lan ngeen di togg?
Ginaar bu ceebu ginaar bu saf bu laal jom.
Kon ma jàpp ne élèves yi école rek la xam ndekete mën ngeen togg.
Déedéet, ñun élèves yi dañuy togg suñuy kër, nekku ne dañuy ñëw école rek di jàng yooyu noonu, mais buñ demee kër ga tamit dañuy def tâche ménagère yëpp daal dañ koy def, di togg añ beeg reer bi, di jàppale suñu yaay yooyu noonu yëpp pour xam liggéeyu kër yeeg yooyu. Mais ça ne veut pas dire que ne mënuñ xaw ma mënuñoo topp jàng bi rek bañ a def tâche ménagère yi.
Macha Allah, kooku mooy soxna Jatara, na nga def?
Waaw, ñu ngi fi, ñu ngi si jàmm.
Soxna si, yow dafa dama laa gis ci waañ wi comme ni ko soxna Yacine waxee sànq, dafa mel ni yéen ci préparation fête bi de.
Waaw, ñu ngi ci préparation fête bi moom, waañ bi ni mu commencé gul neex na. Xëy na nag fekk ngoon ñu ngi xaar nag fekk 3 heures mooy loolu.
Mbaa añi du naaje?
Non, du naaje, si kanam pare na.
Ah, yaa ko wax de. Ah, yaa wax loolu soxna si. Waaw, kon baax na, ñoo ngi xaar ci kanam. Asalaamaaleykum sëñ Cheikh, na ngeen def?
Waaw, ñuy ziar bu baax. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi tudd Cheikh Mbow, maa ngi ñëw fii tey en tant que ressortissant ci école bi.
Ok, Cheikh nekk ressortissant ci école bi. Cheikh, nga jotoon jaar ci école bi, lan moo la gën a marqué ci école Tafsir Mbacké Ndoumbe?
Waaw, école bi li ma fi gën a marqué bokk na ci solidarité bi am entre enseignants yi ak élèves yi. Loolu bokk na ci li nga xam ne moom a gën a marqué ci école bi, parce que fii nii da ngay gis professeurs yi ak élèves yi presque ay moroom la ñuy doon daal, dañuy nekk di waxtaan tout le temps. Loolu daal bokk na ci li ma gën a marqué ci jaar gi ma jaar ci école bi.
Ok, donc comme ni nga ko waxee sànq, nee nga gis nga am na lu la marqué ci école bi, mu nekk relation entre professeur élève. En tant que aussi ressortissant ba léegi nga gis ne école bi am na jot a def ci yow ba tax su xewlee rek nga bàyyi sa yite ñëw, loolu lu mu lay def?
Waaw, parce que presque mën na maa wax ni école bi mooy sama deuxième famille, parce que yaakaar naa bi ma fi nekkee li ma fi daan passé moo ëpp li ma daan passé sax ak sama waa famille. Donc loolu moo tax attachement boobu noonu moom moo tax saa yu école bi xewle rek damay bàyyi lépp lu ma doon lu ma jàppoon ñëw ci xew-xew yi.
Très bien, tey soo amoon benn mot booy wax waa école bi, loolu leen di digal?
Xanaa ma digal leen ñu gën a yokk rek comme qualité enseignement bi déjà sax mi ngi fi, mais comme mu gën a amélioré wu rek bu baax a baax, ak di leen souhaiter bonne chance. C'est bon, ñu jëlaat wala c'est bon. Donc li ma leen di wax mooy qualité enseignement bi gën a amélioré wu. Donc donte sax mi ngi fi ba léegi, waaye comme mu gën a amélioré wu rek, loolu rek laa amoon ci lu ma loo xam ne moom laa leen di doo posé waat question bi.
Man dama ne donc soo amoon dem benn mot booy waa école bi, lan lay doon?
Waaw, li ma leen di wax mooy comme qualité enseignement bi, donte sax déjà mi ngi fi woon, mais ñu gën koo améliorer waat bu baax a baax, ak di leen souhaiter bonne chance ci projet yi nga xam ni ñu ngi koy kii, ñu ngi koy nekk di entreprendre, waaw.
Léegi yow sa mbokk xale yi nga xam ñoo fiy jàng aussi, soo leen doon wax, lan nga leen di wax?
Waaw, comme ñu gën a suivre li nga xam ne moom leen professeurs yi di wax rek, parce que fii moom, comme ni ma ko waxee woon sànq, qualité d'enseignement bi mi ngi fi. Kon donc élèves yi bu ñu gënee suivre li nga xam ni, topp li nga xam ne moom leen professeurs yi di wax rek, yaakaar naa liñ bëgg ci niveau dinañ ko mën a am, parce que ñun ñii fi lañ jaar et que gis nañ niveau bi nga xam ni école bi am na ko par rapport ak yeneen écoles yi biñ génnee. Donc élèves yi fi nekk, loolu rek lañ leen digal, mooy ñu gën a suivre li nga xam ne moom la professeurs yi di wax. Boobaa niveau bi ñu bëgg dinañ ko am, incha Allah.
Kon jërëjëf Cheikh, kon ñu bàyyi la ba beneen yoon, incha Allah.
يا أيها الصبيان لا تشتغلوا عن الهدى وبالعلوم اشتغلوا، فاشتغلوا بالحفظ والتلاوة واجتنبوا مجالس الشقاوة.